Fekkee da ngay door aw ci yoon wi, soobu ci yoonu zikkar, li gën ci yow mooy ngay wax laa ilaha illallahu, di indi baat bi noonu ba mu mat. Su fekkee dem nga ba àgg nag, du aajoo ngay wax laa ilaha illallahu jëpp, mën ngaa yem ci baatub allah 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 rek. Nga xam ne kon kii door a tàmbali ak dem ba àgg wuute nañu. Laa ilaha illallahu dafa bari ay secret lool yoo xam ne nee na secret dafa xóotu xóot bare bari ba nga xam ne jaaduwut ñu koy jéem a wax fii. Secret yi baatub laa ilaha illallahu ëmb ñu ngi koy amee ci nangoo womatu, jàpp ne loo mënut am na ku Yàlla may mu man ko, loo xamut am na ku Yàlla may mu xam ko, foo jotiwut am na ku Yàlla may mu joti fa. Gëm ne loolu mën naa nekk nag, nga sax ci di jihaad ak sa bakkan ak sa bànneex ak seytaane ak àdduna. Ci noonu lañuy amee secret yi baatub laa ilaha illallah. Waaye jekki di weddenteeg sëriñ si, jàpp ne loo xamul rekk keneen xamu ko, loo mënut keneen mënu ko, foo jotiwut keneen jotiwu fa, jàpp ne kon mën ngaa beru rekk te am la nga bëgg. Déedéet, neen loolu moom dalay xañ rekk secret yi, waaye da nga soreek am ko. Faaw daal moom da ngay jiyoonteeg sa bakkan, bañ ko topp ci la ko neex, teg ko ci dëgg, jiyoonteeg sa bànneex, bañ a xeeb nag kenn kenn. Koo gis rek defe ne am na secret bu Yàlla def ci moom, ndax Yàlla moo xam ay jaamam, moo xamit la muy def ci ñoom. Bu ko defee koo gis rek, su ko defee koo gis rafet ci moom njort, jàpp ne mën ngaa dolli ko ci moom. Ci nii daal lañuy amee secret baatu laa ilaha illallah ak xeeti njëriñ yu bare bare. Ci lu ñuy wax ci làmmiñ mooy baatu laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam. Tey def lee dañu wooye ko ñaari baat, jàppe laa ilaha illallah benn baat, Muhammad Rasulullah ab baat moom it muy ñaar. Léeg-léeg itam ñu boole yaar yëpp jàppe ko benn, ndax mënuñoo tàggoo, faaw rek yaar yëpp la ñuy boole, gëmandoo jàppandoo mbaa du baax. Baat boobu moo gën lépp lu aw làmmiñ di yëkkati, te ku tudd baat boobu te ànd ak pas-pas, maanaam gëm la mu ëmb, daldi dem àjjana. Bu fekkee defaatoo leneen loola ca tee dem. Laa ilaha illallah li mu ëmb mooy amul jenn jëmm joo xam ne dafa doylu ci boppam sëkk sëkk, aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn ku may Yàlla. Te moom nag képp ak lépp ak fépp ko aajowoo, dara mbaa kenn mbaa lenn mënu koo wan gannaaw dem. Ci kaw loolu nag muy jëmm joo xam ne moom rek moo yeyoo ñu jaamu ko, jaamu ga am njariñ, ñàkk gaa jaamu am lor. Mu daldi yebal nag jëmm joo xam ne mooy xamle na mu bëggee ku na ko jaamoo. Kooku nag mooy Muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.